Bi ñu ci amoon ci wàllu couvre-feu, waaye gis nañ également citoyens yi nu ñu nangoo également dogal bi, ndax loolu également day bokk ci citoyen, ndax dogal su ñëwee da nga koy nangu d'abord. Donc loolu gis nañ également ci diiru période boobu nga xam moom la ñu doon dund ñu ko askan wi. Waaye tamit war na ne également ay jikko yoo xam ne moom lañ làmboo ci réew mi. Benn bi rek mooy solidarité, ndax jamono jooju tey jii seetlu nañ ko, ku nekk yaa ngi yëkkati sa néew mu bari jàppale ñi nga xamante ne moom lañ confiné woon. Kon loolu tey jii, wala nga jënd ay jumtukaay yoo xam ne dañ ci mun a fagaru pour mën a bañ a am jàngoro boobu. Kon loolu tey jii jamono jooju won nañu suñu askan, suñu réew, taxawaay bi ci am. Bu ci mujj rek mooy xew-xew yi ñu ci génn, xel yi xawoon na lëndëm, amoon nañ njàqare wala tiitaange, waaye wone waat nañ ne Sénégal benn bopp la, te ñun ñëpp tey jii nuñ koy dàqante la muy suñu gaal, ñun ñëpp ñu ngi ci biir gaal gi. Kon kenn ku nekk da ngay sàmm gaal googu ba incha Allah du suux. Kon loolu tey jii jamono ji weesu nañ ko, waaye dañ cee génnaat, ñu gën a naw suñu réew mi ci taxawaay bi nga xam moom la ci am. Takk der nag mu am ci rôle boo xam ne war nañ ko ci mën def d'abord si wàllu jàngat, ndax ku ne takk der am na jikko yoo xam dañ ko faa nemmeeku, muy nangul sa kilifa, nangul kilifteef ak nangul sa kilifa, muy fit ak jom. Loolu yëpp tey ji suñ ko jàngee dina tax tey ñu mën na suñu askan gën a mën a dëgër. Ñaareel bi muy lu ñu tuddee concept armée nation, maanaam armée bi di jël loo xamante ne seenub liggéey di ko boole pour dimbale askan wi ci région yëpp nag. Moo wax ci léegi rek ci Diourbel daaw jéeg bi nga xam ne mbënn mi sonnal nañu woon Touba, benn bassin daanu wala miir bi mu màgg, ñoom ñoo ñëw remblai ñu ko, defal ñu protéger ba ndox ma fa mu waroon dem dematu fa. Kon loolu foo naa ne mu nekkoon ay jumtukaay yu ñu indi woon te jàppandikutoon ci région bi. Kon loolu foo naa ne benn misaal la ci benn taxawaay boo xam ne day wone ne tamit askan wi benn la te armée bi mi ngi ci liggéey. Ñetteel bi ñu nemmeeku seenu biir, maanaam diversité, maanaam ñëpp muy langue, maanaam kàllaama bi ngay wax mën nga wuteeg sa morom, wala xeet bi nga bokk mën naa wuteeg sa morom, waaye également diine bi nga bokk sax mën naa, mais soo ko seetloo ci biir doo ko xàmmee, doo ko ràññee ci seenu dundin ak seenu taxawaay. Kon loolu tey ji jàngat la boo xam ne day wone ne nation noonu la war a taxawee. Li ci des rek mooy di ñaanal ñëpp, di wane tey seenu taxawaay, wone ne nañ également réew ñoo ko bokk, di ñaanal képp koo xam ne teew nga fi feetu jàmm ak salaam ci 4 avril bi nga xam moom la ñuy màggal ak levée de couleur. Di wax ndaw ñi rek, xam naa ne dañoo namaat défilé civil militaire ndax levée de couleur, mais incha Allah rabbi am nañu yaakaar ne at yi di ñëw dinañ delluwaat incha Allah ci format bi ngeen ko xamee, muy défilé civil militaire, ànd koog askan wi yëpp. Su ko defee ñu gën koo fêter dans la plus grande également donc festivité donc.